نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Kon mbokk yi, gannaaw sant Borom bi azza wa jal, julli ci yonentam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu dellu ba léegi ci mbaaxu Yàlla ak kàttanam, ànd ak yéen ci nafar bile téere bu am solo, al musamma bi Sharh al Arbain an-Nawawiya. Ñu taxawoon ci dars bi weesu ba léegi ci alxadis athani, ñaareelu xadis bi, jeexaloon ci ponk bi mujj ci arkaanul iman as-sitta, mu nekkoon al iman bil qadar. Qaala sharih xafidahu llah: wa min thumma qaala al-ulamaa'u inna al-islaama wal iimaan idaa dhukira jamii'an iftaraqa fi al-ma'na, fa yufassaru al-islaamu bikadha wa yufassaru al-iimaanu bikadha, wa idaa dhukira ahaduhuma faqat daxala fiihi al-aaxar. Ngir romboon na faram-fàccee nga xamante ne tuddoon nañ ko ci arkaanul iman alxamsa, ponk lislaam yi di juróom, mu nekkoon di dellu ci maana ashahadatayni, shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah, ak taxawal julli, joxe azaka, woor weeru koor ak aj, ak tamit ponk iman yi di juróom benn, mu nekkoon al iman billah wa malaikatihi wa kutubi wa rusuli wal yawmil axir wal imaanu bil qadar xayrihi wa sharrihi. Mu ne loolu, mu ne gannaaw loolu ni boroom xam-xam yi, lii di islaam ak imaan, buñ leen tuddee ñoom ñaar, iftaraqa fil maana, dañuy daal di teqatle ko ci ku nekk firi bi mu am. Fa yufassaru al islaamu bi kaza wa yufassaru al imaanu bi kaza. Ñu daal di firee jamono boobu al islaam bil a'mal al zahira, jëf yi feeñ, wal iman bil a'mal al batina, iman ci jëf yi nëbbu yi. Waaye wa ida dukira ahaduhuma faqat daxala fihi al axar, buñ ci tudd, buñ ci mënti tudd moom dong, moromam daal di tabbi ci biiram. Mu ne wa yati xiina idin xukmu murtakibi alkabira min kabairi zunub allati hiya duna shirk, hal yuqaalu lahu muslimun aw yuqaalu lahu muminun aw laa yuqaalu muslimun wala mumin. Mu ne dana ñëw ci gannaaw li atte kii nga xamante ne moom dafay toggoo di def ay bàkkaar yu mag yu dul bokkaale Yàlla, atte ki nga xamante ne moom dafay def ay bàkkaar yu mag waaye yu dul bokkaale Yàlla, kooku hal yuqaalu lahu muslim aw yuqaalu lahu mu'min aw laa yuqaalu muslimun wala mu'min? Ndax kooku duñ koy tuddee muslim, jullit, wala duñ koy tuddee mu'min, ku gëm, wala boog duñ ko wax muslim, duñ ko wax mu'min? Mu ne ahlu sunnati wal jamaa wal madhab al haq anna murtakiba al kabira allati duna shirk yuqaalu lahu mu'minun lakinahu naaqisu al iman. Mu ne ahlu sunna wal jamaa, ngir ñoom ñooy sóobu ci yoon bi nga xamante ne mooy yoonu dëgg, waaye tamit yoon bu gën a diggu doomu ci mbir yépp, ñoom dañuy wax ni kooku lee toggoo ay bàkkaar yu mag yu dul bokkaale Yàlla, Ku gëm la, waaye ngëmam dafa wàññeeku. Ku gëm la, waaye ngëmam dafa wàññeeku. Mu ne ngir fal imaanu yazidu bi taa wa yanqusu bil maasiya, kama dallat ala dalika al adilla. Mu ne ngir lii di ngëm, al iman, day yokk di wàññeeku, dafay yokk ci topp Yàlla, di wàññeeku ci mooy Yàlla, comme ni bind yi ñëw ci Alquranul Karim ak sunna Yonent bi alayhi salaam ni ñëwee di wane lu mel noonu. Loo tax mu ne qaala taala: innama almuminuuna alladina ida dukira Allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan. Borom bi azza wa jal mu ne bokk na ci melokaanu way gëm ñi, saa yu ñu leen tuddalee Yàlla, seen xol yi daal di tiit, waaye tamit bu ñu leen jàngalee laaya Yàlla azza wa jal, loolu la daal di yokk ci ñoom ngëm. Mu ne fa dalla ala anna al iman yazid. Mu ne laaya bi lu muy wane mooy lii di ngëm lu yokku la. Wa laysa huwa shay'an waxidan. Ngëm nekkul lekk benn mbir bi nga xamante ne moom du yokk du wàññeeku, fi mu yem la yem, déedéet. Mu ne qaala taala: wa yazdaada alladina amanu imanan, wa qaal: wa yazidu allahu alladina ihtadaw hudan. Fal imaanu yazidu bittaa wa yanqusu bil maasi. Mu ne laa yëpp lu muy wane mooy lii di ngëm dafay yokk, njub dafay yokk, ngëm dafay yokk. Wal iman yazidu bittaa wa yanqusu bil maasi xatta yasila ila misqaali zarra. Ne lii di ngëm mën naa yokku ba gën a néew wala tolloog misqaala zarra, xorondom bi gën a tuuti buy dox ci kaw suuf. Mu ne kama fi xadis al amr bil maaruf wa nahyi anil munkar, qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adafu al iman. Mu ne comme nu mu dikkee ba léegi ci xadis bi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ciy wax ci lu jëm ci digle lu baax ak tere lu bon. Bu ko nit ki mënee tere ci làmmiñam, mu tere ko ci làmmiñam wala ci loxoom wala ci làmmiñam wala boo ci xolam. Loolu leen muy weddi di ko naqalu ci xolam moo gën a néew ci ngëm. Mu ne dalla ala anna al iman yakunu daifan. Mu ne hada al xadis dafay wone ni lii di ngëm mën naa lompañ lool, wàññeeku lool. Wa yakunu qawiyan, waaye tamit léeg-léeg mën naa lan yokku dëgër lool. Wa fi lxadis aydan: al imaanu bid'un wa sab'una aw bid'un wa sittuna shu'ba, fa afdaluha qawlu la ilaha illa Allah, wa adnaha imatatu al adha an tariq, wal xayaau shu'batun min al iman. Wa hada al xadis romboon nañ ko. Mu ne fa dalla ala anna al iman fihi a'la wa fihi adna. Mu ne hada al xadis daf ñuy wane ni lii di al iman, ngëm, nekk na ci lu gën a kawe, waaye tamit daf ciy nekk di gën a suufe. Mu ne bi xilaafi al murji'a, fa innahum yaquluuna al imaanu la yazidu wala yanqus, wa huwa shay'un waxidun la tadxulu fihi al a'mal. Mu ne loolu wuuteeg kuréel gu wàcc yoon, kuréel gu sànk bu ñu tuddi al murji'a. Ñoom dañuy wax ni lii di ngëm du yokk du wàññeeku. Al murji'a mu ne ñoom dañuy wax ni al iman la yazidu wala yanqus, du yokk du wàññeeku, benn mbir la dong. Waaye tamit jëf tamit bokkut ci ngëm, jëf bokkut ci ngëm. Wa innama huwa fi l qalbi faqat, ni ngëm moom na nekk ci xol rek, jëf amu ci wàll. Mu ne fa hada qawlun batil bila shak, li annahu bi xilaafi al adilla. Mu ne lii wax la boo xamante ne moom neen la, sikk sàkk nekku ci, ngir dafay ñëw di mbëkkante, di wuute ak lan? Ak bindi ñëw ci Alquran ak sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wa ala al aks alxawarij, fa innahum yaquluuna murtakibu alkabira allati duna shirk kafir laysa indahu iman. Mu ne nekk na ba léegi seen wet beneen kuréel bu ñu tudd alxawarij, fa innahum yaquluun Murtakibul kabira allati duna shirk kaafir, laysa indahu iman. Dañuy wax ni kii toggoo ay bakkaar yu mag, mu ne ñoom dañuy wax ni murtakibul kabira allati duna shirk, kii toggoo bàkkaar yu mag yoo xamante ne bokkaar Yàlla newu ci, kooku yéeféer la, laysa indahu iman, ngëm nekkul ci moom. Mu ne kuréel googule fa yaslibuunahu al imaana bil kulliya wa yajcaluunahu kaafiran wa muxalladan fi nnaar waliyadu billah. Mu ne kuréel googu ñoom képp ku toggoo ay bakkaar yu mag ci ñoom dañ koy roccil imaan ba mu set, ñu def ko tamit mu nekk yéeféer buy sax safara, du fa génn mukk. Fa hum, mu ne fa haulaai yaslibuunahu al iman nihaiyan. Mu ne alxawaarij képp ku def bàkkaar bu mag duuna shirk dañ liy rocc ci yow ngëm ba mu jeex tàkk yépp. Wal murjia yu'tuunahu al iman kaamilan, amma al murjia dañ koy jox ngëm bu mot sëkk. Waaw, kon alxawaarij ñoom dañ koy roccil ngëm ba mu mot sëkk. Wal murjia yu'tuunahu al iman kaamilan, ñoom dañ koy jox lan? Ngëm ba mu mot sëkk. Mu ne haada tanaqudun baynahum, lii ab waroo la ak mbëkkante diggante ñoom ñaar seen wax yi. Amma ahlul xaq wa ahlul madhab alsaxiix fa innahum yaquluuna inna al iman yazidu biltaa wa yanqusu bilmaasiya wa laysa imaanu nnaas ala haddin sawa. Ne ama ahlu sunna ñi nekk ci kuréel bi nga xamante ne moom dëgg la, di gën a digg doomu ci mbir yépp, ñoom dañuy wax ni lii di ngëm dafay yokk di wàññeeku, dafay yokk ci topp Yàlla, di wàññeeku ci mooy Yàlla. Waaye tamit nit ñépp tamit yemuñu ci imaan, ci ngëm, déedéet, nit ñépp yemuñu ci. Fa minhum man huwa muminun kaamilul iman wa minhum man huwa muminun naqisul iman. Da ngay fekk ci biir jullit ñi koo xamante ne moom ku gëm la, waaye ngëmam dafa mat. Nga gis ci ba léegi ñi nga xamante ne ñoom ñu gëm lañu, waaye seen ngëm dafa wàññeeku. Wal mu'tazila jaa'u bi tariqatin jadida. Mu ne amma al mu'tazila, beneen kuréel, ñoom de indi nañu ba léegi yoon bu bees. Fa qaalu la naqulu inna murtakiba alkabira muminun wala naqulu innahu kafir, bal huwa fi manzilatin bayna almanzilatayn. Kon wax nañu lan mooy demuwaay kuréel gi ñu tuddee leen al murjia wal xawaarij, mu mujjee leen al mu'tazila. Mu ne ñoom dañoo indi yoon bu bees. Ñoom lu ñuy wax mooy murtakibul kabira muminun muminun wala naqulu innahu kafir. La naqulu, du ñu wax ni moom mumin la, du ñu wax ni kaafir la, bal huwa fi manzilatin bayna al manzilatayn, ngir moom mu ngi nekk ci benn wàccuwaay diggante ñaari wàccuwaay. Fa min usuli madhabihim al manzilatu bayna al manzilatayn. Dafa bokk ci lan al mu'tazila seen yoon, seen madhab, usul yi ñu ko sampal benn ci yi mooy lan? Al manzila bayna al manzilatayn, mooy murtakibul kabira du ñu wax ci moom mu'min, du ñu wax ci moom lan? Kaafir. Al mu'tazila seeni usul dafay dellu ci ñaata mbir? Al mu'tazila seeni usul yi ñu samp seen mazhab dafay dellu ci ñaata mbir? Ci juróomi mbir, ci juróomi mbir. Am na ñoom lu ñuy tuddee lan? At tawxid ak al adl ak al waad wal waid ak bi mu tudd fii al manzilatu bayna al manzilatayni, ak bi ci mujj mooy al amru bil maaruf wan nahyu anil munkar. Lii mooy usul seen usul juróom. Bu ci nekk nag dañ cee am seen dégginu bopp.
Seen dégginu bopp bu wuutee baat yooyu dëgg-dëgg maanaa bi nga xamante ne moom la am. Amma dafa wax rek fii mu ne fa min usuli madhabihim al manzilatu bayna al manzilatayn. Amma ida maata wa lam yatub fa hum mithlu alxawarij yaquluna muxalladun fi nnaar. Ñoom nag bi ñuy wax ba léegi ni kii nekk lan ci al manzila bayna al manzilatayn, ida maata wa lam yatub, bu deewee te tuubul kabaa'ir yooyu mu nekkoon, yaquluuna muxalladun fi nnaar, ñu wax ni moom safar lay sax, du fa génn mukk. Moo tax mu ne fa yajtamicuuna ma alxawaarij fi uqubatihi fi alaxira wa annahu muxalladun fi nnaar, wa amma fi dunya fa ahdathu lahum madhaban laysa huwa madhabu ahli sunnati wal jamaa. Amma ñoom dañuy ñëw di dëppoo ci lan ak alxawaarij ci lan ci kooku le atteem lan alaxira, waaye nag amma atteem ci àdduna du ñoo indi beneen yoon bu bees bu wuuteeg ahlu sunna wal jamaa nu ñuy demee. Moo tax mu ne wa laysa huwa madhabul xawaarij wa laysa huwa madhabul murjia, demeewuñu ak demuwaay deminu alxawaarij, demeewuñu tamit deminu lan al murjia. Fa yaquluuna huwa laysa bi mumin wala bi kaafir, du mumin, gëmut, du yéeféer. Mu ne hal hunaaka man laysa bi mumin wala bi kaafir? Mu ne hal hunaaka man laysa bi mumin wala bi kaafir? Ndax am na jëmm doomu aadama boo xamante ne moom du jullit du yéeféer, du jullit du yéeféer? Ndax loolu mën naa nekk? Mu ne yumkinu hada fi almajnun walsaghir, amma albalighu alaqil fa imma an yakuna muminan wa imma an yakuna kafiran. Mu ne loolu mën naa nekk ñàkk nekk mumin wala kaafir. Mu ne loolu hada yumkin hada fi almajnun walsaghir, mën naa nekk ci ku nga xamante ne moom xelam dem na, wala boog ci ki nga xamante ne moom xale la, nekkagul lan muskallaf. Waaw, doonte borom xam-xam yi dañuy wax ci lu jëm ci wàllu masala bi ni ndax as-saghir xale yakfur wala laa yakfur, ndax xale bi nga xamante ne moom fas na kufr wala wax na kufr wala jëf na kufr kéeféer, ndax yakfur wala laa yakfur. Waaw, mu ne imma an yakuna kafiran wa imma an yakuna muminan. Mu ne qaala taala huwa alladi xalaqakum fa minkum kafirun wa minkum mumin. Mu ne borom bi azza wa jal dafa wax ni moom mooy ki leen bind, mu am ci yéen ñu gëm, am ci yéen ñi nga xamante ne bu ñoo weddi gëmuñu. Wa lam yaqul wa minkum man huwa laysa bi kaafir wala bi mumin. Mu ne wa ci aaya bi borom bi azza wa jal waxul ni indiwul lan beneen ñetteelu groupe wala catégorie ci nit ñi, ki nga xamante ne moom du mu'min du kaafir, déedéet. Mu ne fa hada qawlun mubtada la asla lahu. Mu ne lii wax la bu ñu sos, wax la bu ñu fent, amul benn cosaan. Walakin hada huwa ad-dalal, fa man taraka al-haq fa innahu yubtala bil mutanaqadat wa yubtala bil batil. Mu ne nag waaye lii moom réer la, ngir lan? Ngir képp ku bàyyi dëgg rek, képp ki nga xamante ne alxaq dëgg bàyyi na ko, kooku la des koy nattu ci lan muy waxoom lan di lan di bëkkante di war. Waaw, waaye tamit da nga koy gis moom wa yubtala bil baatil, des koy nattu ci neen, wa yahimu ala wajhi min gayri dalil, da nga koy gis muy jublu ci mbir yi nga xamante ne moom munu koo indil benn firnde, benn lay. Mu ne fa hadihi umurun la budda min maarifatiha li annaha mahattu aljidaal walkalaam bayna ahli sunna wa bayna muxaalifihim min ahli albida'i. Mu ne lii ay mbir la yoo xamante ne mënta ñàkk ci nit ki daal di koy xam. Ngir lan? Ngir mooy tomb wuute diggante ahlu sunna ak képp ki nga xamante ne ñoom wuute nañu ak moom ci ñi nga xamante ne ay nitu bidaa min alxawaarij wal murjia wal mu'tazila wa gayrihim. Mu ne awdatun ila sharh al xadis, ñu dellu ngir lii ab sos la bu mu sofoon ci lan, Ci gannaaw bi mu jeexalee ci tudd sharh arkaan lan al islam ak arkaan lan al iman, mu ne awdatun ila sharh al xadis, ñu dellu léegi ci sharh lan al xadis. Mu ne summa inna Jibril alayhi salaam qaala linnabiyi sallallahu alayhi wa sallam: axbirni an al ihsan, wal ihsanu huwa al martabatu al ulya. Mu ne topp ci xadis Jibril, moom Jibril alayhi salaam wax na yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: axbirni, xibaara ma, xamal ma, firil ma, anil ihsaan, ci ihsaan, ci rafetal. Al ihsaan, mu ne huwa al martabatu al ulya, mooy lan? Mooy martaba, mooy daraja bi gën a kawe, bi gën a kawe. Wa maana al ihsaan itqaanu shay wa itmaamuhu. Qaala taala: alladi axsana kulla shayin xalaqa. Ngir baat al ihsaan ñu ngi ko jëlee min al xusn, wa huwa al jamal, wa didduhu al qubx, mooy lan? Rafet. Mu ne maana al ihsaan huwa itqaanu shay wa itmaamuhu, mooy baaxal benn mbir, def ko tamit ba mu gën a mat, baaxal benn mbir, matal ko. Qaala taala: alladi axsana kulla shayin xalaqa, ni borom bi azza wa jal moom moo baaxal, moo rafetal bépp mbir mi nga xamante ne moom bind na ko, moom borom bi azza wa jal. Wa ihsaanul amal itmaamuhu wa itqaanuhu. Rafetal ak jëf mooy nga daal di koy matal, defee ko nu mu gën a baax. Wa ihsaanu sun'a itmaamuha wa itqaanuha. Amma liggéey wala métier, nga daal di koy rafetal, mooy nga matal ko, defee ko nu mu gën a baaxe. Wa lihada yaquluuna anta tuxsinu kaza aw la tuxsin. Mun loolu moo tax léeg-léeg nit ñi di wax yow, mbir mi rafetaloo ko, mooy defee woo ko anam bu mu gën a matee, anam bu mu gën a baaxee. Waaw, yaani hal taarifu hada shay tamaman aw annaka la taarifuhu? Ndax mbir moomu yow xam nga ko wala defee nga ko nu mu gën a matee ak tam nu mu gën a baaxee? Mu ne wal ihsaanu yakunu bayna al abd wa bayna rabbihi bi ibadati llahi waxdahu la sharika lah, wa yakunu al ihsaanu bayna annas bisadaqa wal ma'ruf wa bazli al xayr wa da'wati ila allah wa ta'limi ilmi nafi', kama qala taala: wa ahsinu inna Allaha yuhibbu al muhsinin. Mu ne lii di rafetal dafay nekk diggante jaam bi ak Yàlla. Rafetal dafay nekk diggante jaam bi ak Yàlla ci lan? Ci jaamu Yàlla moom dong, bañ koo bokkaale dara. Waaye tamit dafay nekk tamit diggante nit ñi, rafetal tamit diggante nit ñi. Mu ne loolu dafay dellu ci mbir yu bëri, bokk na ci as sadaqa, sarax, def njekk ci nit ñi, wuññi bépp yiw bi nga xamante ne mën nga kaa yeggale ci ñoom, woo leen tamit jëmale leen ci Yàlla, waaye tamit jàngal leen, xamal leen xam-xam bi nga xamante ne xam-xam boobu njëriñ la. Mooy ngir borom bi azza wa jalla mu ne wax na: wa ahsinu, na ngeen rafetal, inna Allaha yuhibbul muhsinin, ngir Yàlla dafa bëgg ñiy rafetal. Wa ihsaanul amal itqaanuhu bi an yakuna ala sunna wa laysa fihi bidaa. Mu ne amaa rafetal jëf nag, buñ ko waxee rafetal jëf, maanaam jëf bu ñu jaamoo Yàlla, mooy itqaanuhu, mooy def ko nu mu gën a baaxee, nu mu gën a matee, bi an yakuna ala sunna wa laysa fihi bidaa, nga daal di jëf jëf bi nga xamante ne moom dafay ñëw di dëppoog lan? Sunna, lenn ci lu ñu sos du ci dugg. Fa ida kaana fi l amal bidaatun fa innahu laysa min ihsaani l amal. Moo tax mu ne ab jëf bu tàbbee ci biiram lenn lu ci bokkut ci lu ñu sos, fa jëf jooju le rafetatul bi, fa jëf jooju le nekkatul lu rafet, nekkatul rafet. Mu ne qaala taala: bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin. Wa qaala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun. Wa qaal: iyaakum wa muxdasaati al umuur, fa inna kulla muxdasatin bidaa. Mu ne fa ihsaanu al amal ixlaasuhu lillahi azza wa jal Wa muwaafaqatuhu li sunna, rafetal jëf bu ñuy jaamoo Yàlla, loolu mu ngi nekkee ci nit ki daal di koy def mu nekk lu sell ngir Yàlla kese, benn, waaye tamit mu dëppoog sunna yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne wa lihada qala taala: bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin. Yàlla mu ne fa qawluhu aslama wajhahu ay bitawxidi wal ixlaas. Mu ne Yàlla mu ne ki nga xamante ne moom aslama wajhahu lillah, bi maanaa axlasa amalahu lillah, jëfam ji mu def, def na ko mu daal di sell ngir Yàlla kese. Wa huwa muhsinun ay muttabaun lirrasul sallallahu alayhi wa sallam wa lam yataqarrab ila Allahi bil bidaai wal muhdathat. Def na ko tamit mu topp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sàkkuwul jege Yàlla ci benn mbir bi nga xamante ne duñ koo sos wala boog duñ koo fent. Looloo tax jëf yi dafay ñëw di wuute, jëf yi dafay ñëw léeg-léeg di wuute. Borom xam-xam yi dañ lay wax ni am na ay jëf yoo xamante ne aslan dafay ñëw di waroo ak aslu sharia ci lépp aslan, ay bidaa yi nga xamante ne moom aslan Yàlla santul jaam bi mu daldi koy jaamoo lu mel noonu. Loolu mooy li ci jiitu, xeetu bidaa yi nga xamante ne Yàlla musul sant benn doomu aadama mu koy jaamoo lu mel noonu. Lu mel ni lan? Mel ni ay tëgg, ay fecc, ay tëgg, ay fecc. Wa ma kaana salaatuhum inda albeyti illa bukaan wa tasdiya. Loolu moom mardudun min aslihi, loolu moom jëfu ceddo la. Ay tëgg, ay fecc wala yu mel noonu, loolu lu ñu sos la ci diine, ngir kenn mësta jaamoo, Yàlla mësta sant ñu daal di koy jaamoo ci ay tëgg wala boog ñu koy jaamoo ci ay fecc. Loolu benn. Amma mu des jëf bi nga xamante ne moom asluhu mashruu, waaye udxila fihi ma laysa bi mashruu. Ama li jëf boobu moom xayru mashruu, tëgg, fecc yu mel noonu, mooy li ñu nekkee tey, tëgg, fecc yu jëf, loolu laysa bi mashruu, loolu kenn yoonulu ko ba. Loolu dafay dugg ba léegi ci bidaa. Mu des lan? Jëf bi nga xamante ne moom mashruu, waaye udxila fihi ma laysa bi mashruu. Jëf bi nga xamante ne moom cosaanam lu ñu xam la ci diine, nekkul tëgg, nekkul fecc, yu mel noonu, cosaan lu ñu xam la, waaye nag dugal nañ ci léegi li nga xamante ne moom laysa bi mashruu, kenn yoonulu ko. Léegi loolu borom bi dañuy xool ndax liñ ci dugal, imma léeg-léeg mën nañ dugal ci jëf li nga xamante ne moom dafay ñëw di yàq jëf bi carrément, jëf boobu dootul nekkati lu ñuy fay benn, wala boog ñu dugal ci li nga xamante ne laysa bi mashruu, waaye lu tax jëf ji lan nekk lu baax, nekk lu ñuy fay, waaye payooram moom luy néew la, ak tamit boromam tamit lu muy wuute ak kenn lum ci bàyyi ci sunna Yonent bi alayhi salaatu salaam. Amaana loolu faram-fàcce amaan dina ko indi bu ñu tollee ci xadiisu Aïcha radiyallahu anha, bu soobee Yàlla. Mu ne wa fi lxadis al ihsaanu an taabuda Allaha ka annaka taraahu, hada huwa al ihsaan bayna al abdi wa bayna rabbihi, an taabuda Allaha muqinan bihi muminan bihi tamaam al iman xatta ka annaka taraahu bi basarika min shiddati al iman. Mu ne Yonent bi wax na alayhi salaam ci xadis ni iman, ni ihsaan mooy nga jaamu Yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis. Waxul ba nga gis ko de, waaw, ba mel ni yaa ngi koy gis. Mu ne loolu hada huwa al ihsaan, loolu mooy rafetal diggante jaam bi ak borom, mooy an taabuda Allaha muqinan bihi muminan bihi tamaam al iman xatta ka annaka taraahu bi basarika min shiddati al iman. Mooy nga daal di jaamu Yàlla ànd ceeg yaqin, kóolute ak ngëm bu mat, ba mel ni yaa ngi koy gis ci say bët. Te loolu li la koy yóbbee mooy lan? Iman bu mat ak yaqin bu mat bi nga xamante ne am nga ko ci jamono boobu la. Mu ne li anna shay alladi yura la yushakku fii. Mu ne ngir mbir mi nga xamante ne yow yaa ngi ci teg sa bët, doo ci sikki sàkk. Mu ne fa indama tara aljidaar la tashukku fiihi. Mu ne yow jamono bi nga gis miir bi, kenn si ñun di sikki sàkk ngir lan? Ngir lii miir la, déedéet. Waaye tamit Aw tara al baab la tashukku fihi abadan, wala buntu bi doo sikk sàkk mukk ndax lii buntu la wala muus la masala, déedéet. Mu ne fal ixsaanu an taabuda Allaha jalla wa ala ka annaka tushahiduhu bi aynika min quwwati imanika wa yaqinika. Rafetal, mu ne mooy nga daal di jaamu Yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis say bët, te loolu lu la koy may mooy leen ngëm bu mat ak lan ak kóolute ak yaqin bu mat. Wa illa fa inna Allaha la yura fi hadihi dunya. Mu ne waaye nag moom Borom bi azza wa jal la yura fi hadihi dunya, def koy gis fi hadihi dunya, ci dund adduna bi kenn mënu ko gis fi hadihi dunya, ci adduna gi. Mu ne lan? Mu ne li anna alxalq la yastatiuuna ruyata Allah fi hadihi dunya. Mu ne lan? Ngir nit ñi, doomu aadama yi, amuñu kàttan ak mën-mën gis seen borom ci lan? Ci bindin bi nga xamante ne moom leen Yàlla bindee, yaram yi ñu yor ni mu munul lool, attanu ko. Wa innama yaraahu almuminuuna yawma alqiyama fi ljanna. Mu ne ña koy gis kay moom borom bi azza wa jal almuminuun, mooy lan? Ñi gëm, ahlu tawxid ñoo koy gëm fi ljanna, ida aataahum Allah quwatan yastatiuuna biha an yaraw rabbahum. Mu ne jamono boobu borom bi azza wa jal dana jox way gëm ñi kattan bi nga xamante ne dinañ ko mën a gis. Wa amma fi hadihi dunya fala ahada yara Allaha muayanatan. Mu ne amma nag gis Yàlla ak say bët fii ci kaw suuf, loolu moom mbir la bu mënta nekk, doonte am na ñu la koy wan, doonte am na ñu koy wane, te li ñuy wane moom mën nañ laa wan nag. Bul wax mukk ni amul lu ñuy gis ñoom ñooñu, bul wax mukk ni gisoo, bu ko wax mukk gisoo ngir gis na, bu ko wax mukk tamit lan waaye la mu gis moom mënta nekk Yàlla. Mën na gis nag, waaw, mën na gis yeneen mbir, seytaane, shayatin mën nañu ko won yeneen mbir, won ko lu kenn xamut, waaye loolu mu gis mënta nekk Yàlla mukk abadan. Mu ne amma fi hadihi dunya, mu ne fala ahad yaraahu muayanatan wa innama yaraahu bi qalbihi wa imanihi wa yaqinihi ka annahu yushahiduhu. Mu ne wa lihada lamma saala Musa alayhi salaam qaala rabbi arini anzur ilayk. Mu ne looloo tax yonent Yàlla Musa alayhi salaam bi mu laajee boromam ngir Yàlla may ko mu mën koo gis, mu ne qaala Allahu lah lan taraani, Yàlla mu ne ko lan taraani, mu ne yaani fi dunya, Yàlla mu ne ko lan taraani, dooma gis mukk. Waaye dooma gis mukk boobu fan la? Fii ci àdduna, fii ci àdduna. Te Yàlla bi muy tontu yonent Yàlla Musa alayhi salaam waxu ko ba léegi lan kenn mënu maa gis, déedéet, waxu ko kenn mënu maa gis, waxu ko tamit nekkuma lu ñu mën a gis, waxu ko nekkuma lu ñu mën a gis, waxu ko tamit nekkuma, kenn mënu maa gis. Waaye lalo lan taraani, nekkuma ku ñu mën a gis fii ci àdduna. Mu ne li anna Musa alayhi salaam la yastatiu ruyata Allahi fi hadihi dunya. Mu ne ngir yonent Yàlla Musa alayhi salaam amul kattan ci gis boromam fii ci ko suuf. Wala ahada yastatiu ruyata Allahi fi hadihi dunya li azamatihi subhanahu wa taala. Mu ne ngir benn doomu aadama amul kattan ak mën-mën gis borom bi azza wa jalla fii ci kaw suuf. Ngir yonent Yàlla Musa alayhi salaam bi mu sàkkuwee gis Yàlla, Yàlla wax ko lan taraani, nekkuma ku ñu mën a gis fii ci kaw suuf, walakin unzur ila aljabal fa in istaqarra makani fa sawfa tarani, fa lamma tajalla rabbuhu lil jabal jaalahu dakkan wa xarra Musa saiqa. Moo tax borom bi wax Musa montagne bi dinaa ko feeñu, fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani, bu defee foofu fa sawfa tarani, danga ma gis. Fa lamma tajalla rabbuhu lil jabal jaalahu dakkan wa xarra Musa saiqa. Borom bi mu feeñoo al jabal mu daal di mokk, nekk lan? Suuf. Al jabal ak yaramu nit bu gën a dëgër, montagne ak yaramu nit bu gën a dëgër, nekkut sax ñaari yu ñuy gam-gam la, ban moo ci gën a dëgër? Mooy li annahu ihtajaba an ibadihi bin nuur, kama fi lxadis xijaabuhu an nuur.
Mu ne comme nu mu dikkee ba léegi ci xadiis, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni borom bi azza wa jal xijaabuhu an nuur, wa fi riwaaya xijaabuhu an naar, ni kiiraay bi nga xamante ne moom la Yàlla def diggante moom ak jaam yi, leer la wala safara la. Law kashafahu la axraqat mantaha ilayhi basaruhu min xalqi. Ni kiiraay boobule bu ko Yàlla dindi woon diggante moom ak jaam yi, fépp fu ay bëtam yem moom borom bi azza wa jal, la axraqat, loolu le dana lan, dana lakk, ngir leeraayu kanamam dana lakk fépp fi nga xamante ne ñaari bëtam tegu na fa. Ndax am na ñaari bëtam fu mu dul tegu borom bi azza wa jal? Déedéet. Loolu mooy kiiraay googu bu ko dindi woon, adduna jeex. Fala ahad yara Allaha fi hadihi dunya. Mu ne kenn du kenn moo mën a gis borom bi azza fii ci kaw suuf. Wa innama dallat al adilla fi alkitab wa sunna ala anna almuminina yukrimuhum Allahu yawma alqiyama kama annahum abaduhu fi hadihi dunya fi gayri ru'yatin lah. Mu ne borom bi azza wa jal dana teral jaamam yu gëm yi nga xamante ne doon nañ ko jaamu fii ci kaw suuf ci du lu ñu koy gis. Dana leen terale nag yowmal qiyaam, borom boobu nga doon jaamu te musoo koo gis, mu terale la nag ci lan? Ci won la kanamam. Waaw, yal na Yàlla boole ñu ci. Wa innama amanu bihi fa inna Allaha yuqirru uyunahum bi an yatajalla lahum wa yarawnahu ayaanan bi absaarihim subhanahu wa taala. Ni borom bi azza wa jalla ëllëg yowmal qiyaam biir àjjana, comme nu mu dikkee ci ahadis yu bëre, ni ahlul janna buñ duggee aljanna, ahlul naar, waa nitu aljanna buñ duggee aljanna, nitu safara dugg safara, dana am wootekat bu woote wax waa aljanna: yéen waa aljanna, Yàlla am na lu mu leen bëgg faye. Ñu ne: Yàlla, lan la ñuy faye? Ndax Yàlla leer na suñu ay kanam, dugal ñu aljanna, ndax joxuñu lépp lu ñu soxla woon? Ba yonent Yàlla alayhi salaam fa jamono boobu ne Yàlla lan dana leen won boppam. Du am nag benn bànneex bi nga xamante ne mooy raw ci ñoom jamono boobu le, bu raw xool bi nga xamante ne waa ñooñu àjjana dinañ ko xool seen borom. Mu ne wa amma al kuffar lamma lam yuminu billahi fi hadihi dunya fa inna Allaha yaxjubuhum an ru'yatihi yawma alqiyama. Mu ne nag ña weddi jamono bi nga xamante ne ñoom weddi woon nañ seen borom fii ci ko suuf, lankal ko, ñàkk koo jaamu, bokkaale ko ak ñeneen, Yàlla na leen fay ëllëg yawmal qiyaam ci lan? Ci def kiiraayu diggante ñoom ak moom ba ñu bañ kaa gis. Mu ne qaala taala: kalla innahum an rabbihim yawma idin la maxjubuun. Mu ne fa ida kaana alkuffaaru yuxjabuuna an illah fi al axira fa inna almuminina yarawna rabbahum subhanahu wa taala. Mu ne bu nekkee borom bi azza wa jal tere na, def na kiiraay diggante moom ak lan ña weddi pour ñu bañ koo gis, loolu mooy lan? Kiiraay googu la dana ko dindi diggante moom ak jaam yi nga xamante ne ñoom gëmoon nañ ko, topp ko. Mu ne kama tawaatarat bi hada al adilla. Mu ne loolu adilla yi nga xamante ne ñëw na di ko wane bëri na lool. Mu ne fa qawluhu ka annaka taraahu, hada dalilun ala annahu la yura fi dunya muayanatan. Mu ne wax bi yonent bi wax ka annaka taraahu, ba mel ni yaa ngi koy gis. Mu ne lii dalil la bi wane ne moom Yàlla nekkut ku ñu mën a gis fii ci kaw suuf ak i bët. Wa innama yura fi lqalb wal yaqin wal iman alladi la yuxalituhu shakk. Mu ne waaye kay gis googule gisub xol la, kóolute ak ngëm bi nga xamante ne dara raxu ko, moo ko mën may doomu aadama. Wa hadihi a'la al maratib, loolu mooy lan? Martaba ak daraja bi gën a kawe. Wa baadaha martabatun. Mu ne gannaaw lan? An taabuda Allah ka annaka taraahu. Mu ne ñëw na gannaaw loolu lan? Beneen martaba, beneen daraja. Ngir lan? Al ihsaan ñaari daraja la, ñaari martaba la. Bu njëkk bi moo sut lan? Ñaareel ba. Ñaareel ba mooy lan? Fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Fa in lam takun taraahu fa innahu, mu ne yaani lam tasil ila hadihi daraja min al yaqin fa innahu yaraaka, ay tuminu Bittilaa llahi alayka. Mu ne bu nekkee mënoo yegg ci daraja boobule, an taabuda Allah ka annaka taraahu, bu nekkee mënoo yegg daraja boobule ci yaqiin ak iman, tolloo foofule, kon boob gëmal ni moom Yàlla azza wa jalla mu ngi lay gis. Wa hadihi aqallu min al ula, daraja bi moo gën a néew daraja bu jiitu bi, lakinaha darajatun aliya, waaye nag daraja bu kawe. Gëm ni fépp foo nekk Yàlla mu ngi lay gis, mu ngi xam say mbir, mu ngi lay fuglu, fa loolu daraja bu kawe la. Ngir doomu aadama loolu bu nekkee ci moom mën na ko jañ ci ay mbir yu bëri. Bu nekkee yaa ngi gëm fépp foo nekk Yàlla mu ngi lay gis, mu ngi lay xool, mu ngi lay fuglu, xam say mbir, la nga xalaat, la nga xalaatul, la nga yéene sa biir xol, lépp xam na ko. Kon kooku dana bàyyi xel wala du bàyyi xel? La shakk dana bàyyi xel. Mu ne fa taabuduhu muminan bi annahu yattaliu alayka wa yaraaka fi jamii tasarrufatika. Mu ne nga gëm ni moom Borom bi azza wa jal mu ngi lay gis, di xam say mbir yépp, say jëf yépp. Fa innahu yaraaka, yaani i'taqid bi qalbika wastaxdir anna Allah azza wa jal yaraaka wa yattaliu alayka. Mu ne fatal sa biir xol, teewlul tamit ni moom Borom bi azza wa jal lan mu ngi lay gis, di la fuglu. Fa mu ne wa hadihi martabatun azima la shakka. Mu ne lii sikk sàkk nekkul ni martaba la, daraja la bu kawe. Wa hiya tusamma martabatul muraqaba. Mu ne martaba bii lu ñu tuddee leen martabatul muraqaba, martaba fuglu, ngir an taabuda Allah ka annaka taraahu, loolu ñu tuddee martabatul muayana. Fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka, fa loolu ñu tuddee am martabatul muraqaba, ay muraqabatullahi jalla wa ala, mooy fuglu bi ñu koy fuglu moom Borom bi azza wa jalla. Walakinaha aqallu min al ula. Fa al ihsanu bayna al abdi wa bayna rabbihi huwa ma bayyanahu rasulu sallallahu alayhi wa sallam fi hada al hadith, anna al mu'min ya'budu Allah ala al yaqin wal iman. Loolu la Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ci xadis bi ni aji gëm ji moom dafay jaamu Yàlla ci leen ci kóolute ak ngëm. Imma al yaqin alladi yaj'alu al abd ka annahu yara Allah, aw al yaqin alladi yastaxdiru bihi al abd anna Allaha muttali'un alayhi wa mushahidun li a'malihi. Imma doomu aadama kóolute nekk ci moom, kóolute bi nga xamante ne da koy may mu mën mel ni mu gis Borom bi azza wa jal ci biir xolam, wala boog mu amee kóolute bi nga xamante ne da koy may fu mu mënti nekk di fuglu ni moom Yàlla azza wa jal mu ngi nekk koy fuglu, ki koy gis, kuy xam ay mbiram. Fala yanxarif an taatihi, du bàyyi mukk mooy Yàlla lan ci lañ ko sant. Wa ida inxarafa aw axtaa fa innahu yatuubu ila Allah. Ngir lan? Martabatul muraqaba boromam saa yu demee bu nekkee waa ji, bu nekkee aji gëm ji, jullit bi, mu ngi fuglu Yàlla ci ay mbiram yépp. Doomu aadama nag doomu aadama kese la, munul fuglu Yàlla ba du mooy Yàlla, munul fuglu Yàlla ba du juum. Ah, loolu moom mënta nekk. Waaye nag loolu saa yu demee ba dal ko rek, fa innahu yatuubu ila Allah, dafay daal di gaawtu tuub dellu ci Yàlla. Li annahu yaalamu anna Allaha yaxfiru zunub wala yaqnatu min rahmatillah azza wa jalla. Mu ne moom dafay xam jamono boobule ni moom Yàlla kuy jéggale la, kuy baale la, waaye tamit du lan, du yàccaaral mukk, yaakaaram tas mukk ci lan, ci yërmande Yàlla azza wa jalla. Fal insaan laysa maasuman, ne doomu aadama nekkul maasum, nekkul koo xamante ne moom dafa mën téye boppam ba du mooy Yàlla, déedéet. Lakin ida xasala minhu muxaalafa fa innahu yubaadir bi tawba ila Allah. Waaye doomu aadama saa yi demee ba tabbi ci mooy Yàlla, la war ci moom jamono boobu le mooy mu daal di gaawantu lan, tuub, dellu fa Yàlla. Wa ya'lam anna Allaha yatuubu ala man taab wala yaxudu alqunut wal yaas min rahmatillah. Dafay gaawantu tuub ngir xam Borom bi azza wa jal kuy jéggale la, kuy nangu tuub la, waaye tamit du ko dal mukk lii lan yaakaar bu tas ci yërmande Yàlla, déedéet. Wala yatalaabu bihi alcheytan xatta yayasa min rahmatillah. Waaye nag mu bañ tamit seytaane bañ koo foowee ba mu jàpp ni moom nekkuñu ku ñu mën a yërëm, Yàlla du ko yërëmati mukk, déedéet. Hada huwa al ihsan. Mu ne lii moom mooy ihsan. Mu ne fa dalla hada al xadis على أن الدين يتفاضل وأن بعضه أعظم من بعض، فأول مراتبه هي الإسلام، وهو الانقياد لله عز وجل، وهو على قسمين. Mu ne hada alxadis bi dafay wane ni diine dafay sutalante, dafay ëppalante. Lennam, lenn ci diine dafay féetee kaw, gën a màgg leneen li. Le martaba nag, daraja bu jiitu ci diine, huwa al islam, mooy islam, mooy loo xamante ne mënta ñàkk. Waaw, mooy loo xamante ne mënta ñàkk. Mu ne huwa al inqiyaadu lillahi azza wa jal, mooy lan? Wommatu bi mooy wommatul Yàlla, wommatul Yàlla azza wa jal. Wa huwa ala qismayn, mu ne al islam ñaar. Al qismu al awwal, mu ne islaamun ma'ahu imaanun, sawaan kaana qalilan aw kasiran, wa hada islaamu almuminin. Mu ne islaam bi nga xamante ne ma'ahu imaan, ngëm mu ngi ci biir, moo xam nag mu néew wala mu bëre, wala mu bëre. Wa huwa alislaamu alsaxiix alladi yusaabu alayhi, wa huwa alislaamu alladi ma'ahu imaanun yusaxihuhu walaw kaana qalilan. Wa lihada qala taala: qalat al a'rabu amanna, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Laysa maana hada anna haulaai al a'rab munafiqun. Mu ne Borom bi azza wa jal nettali bu ñu nettali ci kaw kaw arab dikkuloon yonente bi alayhi salaam, ñu ne ko amanna, gëm nañu. Borom bi azza wa jal wax yonente bi, mu ne wax leen lan ni gëmu leen, gëmu leen bate ngëm tàbbi seen biir xol yi. Mu ne laysa maana hada anna haulaai al arab munafiqun. Loolu firiwul ni ñooñu ne ay naafiq la ñu woon, déedéet. Mu ne lakin maanaahu annahum lam yatakaamal an indahum al iman wa hum idda'aw manzilatan lam yasilu ilayha. Mu ne lu muy firi mooy ñooñu ne imaan, ngëm dëgg-dëgg motul woon ci ñoom. Jamono bi ñuy wax loolu, seen ngëm motul. Waaye tamit woote woo nañ tamit lan? Manzilatan lam yasilu ilayha. Woote woo nañ tamit lan? Ab daraja, martaba bi nga xamante ne ñoom yegguñu woon foofu le. Xiinama qaalu amanna, jamono bu ñu waxee amanna, gëm nañ. Fa law qaalu aslamna la kaana hada huwa taabir assalim. Mu ne bu ñu waxoon aslamna, nangu nañu, jébbalu nañu, mu ne waxin boobule dana nekk waxin bi gën a mucc, bi gën a jub. Wa lihada qala taala: walakin qulu aslamna. Summa qaal: wa lamma yadxul al imanu fi qulubihim. Mu ne lamma lil mustaqbal, lamma lil mustaqbal alladi laysa mawjudan al an lakinahu sayujad. Mu ne waxu Borom bi mu wax ni wa lamma yadxul al imanu fi qulubihim, fi qulubikum. Mu ne baatu lamma dañ koy jëfandikoo ngir lan? Luy ñëwi li nga xamante ne nekk gu fi, waaye dana fi newi, dana fi newi. Moo tax mu ne fallahu basharahum bi anna al imana sayadxulu fi qulubihim fi mustaqbal. Mu ne loolu Borom bi ak daf lay bégal na leen ci wax boobu ne wa lamma dafay bégal ñooñu ne waxoon kàddu googule ni ngëm, jamono bi ñu koy wax ngëm nekkul woon lu mate seen biir xol, waaye dana mati, dana mati. Wa yaqwa imaanuhum shay'an ba'da shay'in walakinakum istaajalu. Waaye dana mati seen biir xol yi lenn ndànk ndànk, waaye ñoom duñoo gaawantu. Wa qaalu amanna, ñu ne gëm na. Mu ne fahum idda'aw manzilatan lam yasilu ilayha jàll. Wa lidalika ankara Allahu alayhim, lii moo tax Yàlla weddi seen wax jooju ñu waxoon. Wa bayyana allaiqa bihim, moom Yàlla mu leeral tamit la yelloon ci ñoom ci ñu daldi koy wax. Wa anna al insan la yukammil nafsahu wa yadda'i shay'an lam yasil ilayhi. Mu ne doomu aadama warul ci moom mukk muy woote woo mat, waaye ba loola boog muy woote woo mbir moo, waaye ba muy woote woo foo xamante ne moom faf yeggul foofu le.
Qaala walakin qulu aslamna wa lamma yadxul al imaanu fi qulubikum, wa lam yaqul lam tu'minu, bal qaal wa lamma, wa farqun bayna lamma wa bayna lam. Mu ne wa lam lin nafi al mutlaq, amma lamma fa hiya lin nafi al muaqqat. Mu ne baatu lam xarf la boo xamante dañ koy jëfandikoo ngir lan? Dàq abadan faw. Waaw, amma lamma dafay dàq, waaye li muy dàq lan? Lu ñu waxta, lu ñu wutal lan la? Waxtu la. Waxtu dana ñëw, loolu ñu dàqoon daal di lan? Daal di dañ. Mu ne qaala axbirni an saa. Mu ne gannaaw loolu laajkat bi la nekk ba léegi di laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko fa axbirni, xibaare ma, bi maanaam fassir li, bayyin li an saa, lan ci lan? Ci saa, ci yowm alqiyama, ila axiri alxadis. Mu ne lamma kaana min jumlati arkaan al iman al imaanu bil yawm al axir, wa huwa yabda'u bi qiyaami saa wa nihayati dunya, fa qiyaamu saa huwa nihayatu dunya. Mu ne jamono bi nga xamante ne tey jii tey lii di ponk dafa bokk ci ponk al iman yi ñu jàll, al iman bil yawm al axir, gëm yowm al qiyam, ni moom yowm al qiyam mu ngi tàmbale ci jamono bi nga xamante ne àdduna fa lay jeexee. Fa qiyaamu saa huwa nihayatu dunya, fi muy tàmbalee ma àdduna fu muy jeexe, wa bidayatu al axira, tàmbale tamit al alaxira. Fa huwa al ajal alladi darabahu Allahu subhanahu wa taala li hadihi al xayaat, mooy dig bi nga xamante ne moom Yàlla moom la jox lan? Dundu àdduna bi, ngir lan? Bu fa yeggee rek day lan? Day jeex, day jeex, ngir àdduna bi day jeexee, day jeex. Moo tax am na nit ñi nga xamante ne jamono ji bala mën nga wax xamuñu wala dégguñu ni àdduna bi pour ñoom dafay jeex. Déedéet. Am na nit ñi nga xamante ne ñoom jàpp ni àdduna bi du jeex, lu ñuy jàpp ni nit ñi ñooy faatu di dee rek di dem àllaaxira, waaye àdduna moom fii lay mës a def, du fi mës a jóge. Loolu am na ñenn ñi nga xamante ne tey jii tey pas-pas la ci ñoom, duñ koo gëm. Am na tamit ñoo xamante ne tey jii tey ñoom ñàkk xam loolu lañu mbir mi no déggin boobu musuñoo jot tey jii tey ni àdduna bi dafay jeex. Waaw, te loolu lu am la, loolu lu am la, waaw, loolu lu am la. Yàlla mës na def bés ñu toog ak benn doom, ñu toog ak waa yoo xamante ne jullit ci réew mi fii la nekk, waaye moom ci làmmiñam moo ñuy nettali. Mu ne moom musul xam, musul woon xam ni àdduna day jeex, musul woon xam ni àdduna day jeex. Moom lu mu jàppoon rek tey jii tey mooy àdduna bi fii lay mës a def rek, waaye nag nit ñi ñoom dañuy dee di dem rek. Waaw, waaye moom àdduna moom fii lay mës a def. Waaw, li haadi alxayaat, mu ne yantahi summa taqumu alqiyama, ni àdduna bi dafay jeex tàkk, yowmal qiyama daal di taxaw. Mu ne wal imaanu bi dalik ruknun min arkaani al iman, faman shakka fi qiyaami saa aw taraddada aw jahada qiyaama saa fa innahu kaafir. Képp ki nga xamante ne moom mu ngi sikk sàkk ndax yowmal qiyam dana am wala du am, wala weddi na ko faf, fa innahu yakunu kaafiran. Qala taala: zaama alladina kafaru, ay kadaba alladina kafaru an lan yub'asu, qul bala wa rabbi la tub'asunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa zalika ala Allah yasir. Ay bi romboon nañ ko ci bi ñuy wax al iman bil yawmil axir. Mu ne wala yakfi an al insan yuminu bil yawmil axir, bal la budda an ya'mala lil yawmil axir. Doyul rek ci nit ki. Mu ne wala yakfi an al insan yuminu bil yawmil axir, bal la budda an ya'mala lil yawmil axir, fa ya'malu as-salihati wa yatubu min as-sayyi'at wa yasta'iddu li hadha al-yawm, hadha huwa al-maqsud. Amma mujarradu al-iman bil yawm al-akhir wa la yasta'iddu wa la ya'malu lahu fa innahu la yastafidu min hadha al-iman. Mu ne du doy ci doomu aadama Mu gëm rek yowmal qiyaam dana ñëw, waaye kay mënta ñàkk mu jëf ay jëf yu baax, tuub ci jëf yu bon yi, mu waajal bés boobu, mu dal koy waajal, ngir loolu moom mooy dëgg-dëgg jubluwaay bi. Amma ki nga xamante ne moom wax na ni gëm na yowmal qiyaam, gëm na bés dana ñëw, Yàlla dana dekkil jaam yi, atte leen, wala yastaiddu la, waajalu ko, kooku ngëmam boobule du si jëriñu dara. Moo tax fa bés boobule mënta ñàkk nit ki dal di koy waajal, mënta ñàkk nit ki dal di koy waajal, ngir Borom bi azza wa jal da koo bamtu lu bëre ci téereem bu tedd bi, joxe ci tamit ay misaal yu bëre. Ka ko gëm dëgg mooy ka koy waajal nañ ko sante ngir mu dal di koy waajalee noonu. Ka ko gëm dëgg mooy ka ko waajal nañ ko sante ngir mu dal di koy waajalee noonu. Waaye imma jamono ji da nga gis ñoo xamante ne gëmu ko faf, wala boo xoolee ay doxalinam, ay demam ak dikkam, da ngay def, da ngay mën atte ni kii moom gëm bi mu wax yowmal qiyaam daanaka moom bi mu wax fii rek la, ci làmmiñam rek la, ngir gisoo mu waajal ko ci dara, gisoo mu waajal ko ci dara benn. Wala boog nga gis ki nga xamante ne moom mu ngi koy waajal, waaye nu mu koy waajalee du waajtaay. Waaw, nu mu koy waajalee du waajtaay, ngir bëre na doomu aadama yi nga xamante ne dinañ am mbetteel bu mag ëllëg yowmal qiyam. Bëre na doomu aadama yi nga xamante ne dinañu am mbetteel bu mag ëllëg bés ba bés penc, ngir nañ ko yaakaaree ak lañ leen ci wax, nañ ko yaakaaree ñoom ak lañ leen ci wax dafay ñëw di waroo lool ak li ñu ci Yàlla wax ñun. Ndax da ngay dégg jamono ji ay nit dañuy téye ay dën, tëgg, fecc, wax bu yowmal qiyaamee nangam wax. Waaw, bu yowmal qiyaamee ngir lan? Nañ leen ko xamalee. Looloo tax noonu dong lañ ko mën a, noonu dong lañ ko mën, ñoom nañ ko mën a waajale. Fa yowmal qiyaam kenn du ko waajal ci ay shirk ak bokkaale Yàlla. Yowmal qiyaam kenn du ko waajal ci bokkaale Yàlla. Bokkaale Yàlla ngay waajale yowmal qiyaam, wala bokk ay bida ak i xurafaat ak i dolalaat ngay waajale yowmal qiyaam. Yaa ngi jaamoo Yàlla li nga xamante ne tey ji tey Yàlla santu la ko, yonent bi santu la ko. Yaa ngi jaamoo Yàlla ci ay bànneexu bakken, yaa ngi jaamoo Yàlla ci ay gént, yaa ngi jaamoo Yàlla ci ay nettali, yaa ngi jaamoo Yàlla ci ay histoire yi ñu lay nettali yi nga xamante ne kenn xamul, amul benn càllal. Yaa ngi jaamoo Yàlla ci lan? Ci sikk sàkk, ci shakk. Fa kooku le wala ñooñu le wala kuréel yooyu le, mbetteel bu mag mu ngi, mbetteel bu mag mu ngi seen xanam, mbetteel bu mag mu ngi seen kanam bu ñu deltuwul gannaaw, tuub deltu gannaaw. Mu ne wa qiyaamu saa wa tawqituhu laa yaalamuhu illa Allah subhanahu wa taala. Mu ne yowmal qiyaam, waxtu bi muy tàbbi, waxtoom kenn xamu ko ku dul Yàlla. Istathara Allahu bi ilmi, Yàlla dafa daal di féetewoo xam-xam boobule, xamulu ko kenn. Fa lam yuxbir bihi al malaika wa lam yuxbir bihi ar rusul. Moom Yàlla, waxtu bi qiyaama bi, yowma àdduna bi di jeex, ñu atte jaami, loolu le xamalu ko yonent, xamalu ko malaaka. Ngir dana ñëw ci kanam ba léegi ni aji laaj ji, aji laaj laajte bi, aji mu axbirni ani saa, moo gën ci kan? Moo gën ci malaaka yi.
Ki mu ko laaj moo gën ci doomu aadama yi, waaye ànd ak loolu yépp, ñoom ñaar ñëpp xam-xam bi réer na leen. Ñoom ñaar ñëpp, kii gën ci malaaka yi moo laaj kii gën ci nit ñi, ñoom ñaar ñëpp xam-xam bi réer na leen. Fa lam yuxbir bihi almalaika wa lam yuxbir bihi arrusul, bal inna Allaha jalla wa ala axfa ilmahu an alxalq. Waaye kay moom borom bi xam-xam bi jëm ci lan bés boobu la kañ lay am, da koo nëbb jaami. Li annahu laysa linnaasi maslaha fi maarifati mata taqumu saa. Ngir la nit ñi xam yowmal qiyaam kañ lay taxaw, loolu amul benn njëriñ nga, benn njëriñ la amee boo ko xamee. Waaw. Wa innama al maslaha fi l imaani bi qiyaamihi wal istidaadi laha. Waaye kay njëriñ dëgg fu mu nekk mooy lan? Mooy gëm ni bés baa ngi sa kanam, mu ngi ñëw. Njëriñ bi foofu la nekk. Njëriñ bi nekkul ni année sàngam lay am, date sàngam lay am, déedéet, loolu am benn solo. La am solo mooy nga gëm ni bés bii sikk sàkk nekku ci moom dana ñëw. Waaw, sikk sàkk nekku ni mu ngi ñëw, mu ngi sa kanam. Waaye tamit nga waajal ko, nga waajal ko na nga ko war a waajalee. Wa hada huwa almaqsud. Wa amma waqtu qiyaami saa fa hada ila Allahi jalla wa ala. Qad jaa fi alquran fi ayatin kathira bayaanu annahu la ya'lamu waqta qiyaami saa illa Allah. Qala taala: yasalunaka an saati ayyaana mursaha. Mu ne bëri na ay aaya yi ñëw ci Alquranul Karim, Borom bi azza wa jal di xamal nit ñi ni waxtu bu yowmal qiyaam di taxaw, kenn xamu ko ku dul moom. Wa yasalunaka ani saati ayyaana mursaaha. Wata mu ne Yàlla mu ne ñu ngi lay laaj, yow yonente bi, ani saa ayyaana mursaaha, waxtoom kañ la. Qul innama ilmuha inda rabbi. Waxal ni xam-xamam loolu le ko xam moom borom bi moom dong la. Laa yujalliha li waqtiha illa hu, ay laa yudhiruha, laa yujalliha maanaam laa yudhiruha. Mu ne wa qala taala: yasalunaka ani saati ayyaana mursaaha. Ñu ngi lay laaj ba léegi yowmal qiyam kañ lay taxaw, waxtoom kañ la. Fiima anta min zikraha, ay anta la taalamuha. Yow mi ngi koy laaj, yow yonent bi, yow xam-xam boobu le yoroo ko. Ila rabbika muntahaha, bal kay ilmuha inda Allah. Xam-xamam mu ngi dellu kañ la, loolu Yàlla moo ko xam. Innama anta munziru man yaxshaaha. Yow kay liñ la sant rek mooy nga xupp tiital ki nga xamante ne ragal na taxawaayu bés boobu le. Ka annahum yawma yarawnaha lam yalbasu illa ashiyatan aw duhaha. Mu ne wa qala taala: inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu alghaytha wa ya'lamu ma fi al-arham wa ma tadri nafsun madha taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut inna Allaha alimun xabir. Mu ne Borom bi azza wa jalla wax na ci laaya bi, wax ñu ci juróomi mbir. Looloo tax ñenn ci salaf duñ doon xibaare lenn ci ay mbir, lenn ci ay mbir ñu wax, ñu ne leen yaa ngi wax ci kumpa, fekk yi ñuy wax du mbir yi nga xamante ne tey jii tey mën nañ koo jamee nit ci wax ci kumpa. Ngir loolu tamit leneen la, nekkul doomu aadama lépp lu mu xibaare ci luy ñëwi rek, loolu def koy dugal ci muy wax ci kumpa, déedéet. Waaw, ma duma innamal xaybu, loolu mu ne innamal xaybu xamsun, ne kumpa juróomi mbir la. Fa tala haadi l aaya, inna Allaha indahu ilmu saa, moom Yàlla moom moo xam ilmu saa, yowmal qiyaam kañ lay am. Benn, wa yunazzilu l gayth, noo def ak météo. Wa ya'lamu ma fi l arham, moo xam tamit lan lépp lu ëmb, moo xam nit la wala du nit, lu mu ëmb loolu lan la. Wa ma tadri nafsun maada taksibu gadan, benn bakken xamul lu muy fàggu suba, moo xam ci àdduna, moo xam ci jëfu ay jaamu Yàlla. Waaye tamit wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut. Moo tax wa ma tadri, wa yunazzilu l gayth, moom Borom bi azza wa jalla moom moo xam ndox taw kañ lay wàcc, dayo bi ciy wàcc, dayo bi ciy wàcc, fu muy wàcc ak lu muy wàcc ak lay wàcc, lu muy Lu muy génne ci gàncax, ndax dana barkeel, ndax dana barkeel wala du barkeel. Wa yunazzilu xayth. Moo tax loolu xam-xam météo lan tële na ko. Waaye xam-xam météo ba léegi du wax ci, du lan, du wax ci kumpa. Kenn du leen àtte ni loolu kumpa la. Ngir lan? Al mbir yi nga xamante ne tey jii tey tudrak bil xisaab wa tajriba, loolu kenn du ko wax, kenn du ko jàppee borom moom li ñu koy tuddee kumpa. Ngir lan? Météo ñoom dañuy sukkandiku seeni lan, ay machine ak seeni calcul yi ñuy sànni ci jaww, ci loolu ñuy sukkandiku def seeni calcul pour wax. Waaw, ànd ak loolu yëpp tamit nekkut lu ñuy dogu. Waaw, nekkut lu ñuy dogu. Moo tax loolu kenn du wax ni tey jii tey kenn amul sañ-sañ ni loolu wax ci kumpa la. Wa ya'lamu ma fil arham, moo xam tamit lépp lu ëmb, lu mu ëmb loolu lan la, moo xam nit la, bàyyi ma, lu mu ci nekk, ndax loolu dana juddoog bakken wala juddoog bakken, ndax dana juddu mat wala du mat, dana indaale bakken wala du indaale bakken, ñaatat lay dund, lu muy fàggu ci ay jëf, wërsëgam yépp. Wa ya'lamu ma fil arham, loolu yépp dafay dellu ci loolu. Loolu tamit tey jii tey benn machine mënu la kaa wax, benn machine mënu la wax tey xale bi bu juddee nangam wërsëg lay am, wala nangami fan lay am, wala, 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 déedéet. Wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun maada taksibu gadan. Benn doomu aadama xamul lu muy fàggu suba lan, moo xam lu muy fàggu ci wërsëgam wala boog lu muy fàggu ci jëf li muy jaamu Yàlla. Kenn suñu kenn, benn doomu aadama xamu ko. Waaw, benn ba ci yonent yi alayhimu salaam xamuñu ñoom li leen di dali suba lan la, xamuñu la leen di dali suba lan la. Waaye tamit wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut, inna Allaha alimun xabir. Wa hada wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain.